Nit boo déggee da nga war a dem ak sa xel, parce que ñun ak rab yi benn différence la ñu am, mooy Yàlla dafa def si ñun xel, rab yi nag deful si ñoom xel. Moo tax nga mën a jàpp benn gëlëm yëkkati ba mu ñëw fàdd, mais bu defoon si ñoom xel, nit du fàdd gëlëm, du fàdd nag, waxuma la ak éléphant. Soso, maa ngi lay nuyu di la kontaane. Donc dinañ si mos ñu daal di koy clôturer en beauté, mooy coowal Betty ak Baye Ndiaye. Ñu toog rek si réseaux sociaux yi, ñu ne Betty ak Baye Ndiaye tas nañu. Ñu jékki-jékki ñu ne tas bi lu ko andi, 3 heures du matin, Baye Ndiaye dafa fekk Betty patati patata di wax ak benn footballeur bu tudd Vito. Baye Ndiaye daal di koy bule mu génn kër gi. Bañ ko dégloo nag, comme ñun ay mag lañu, du ñu ñëw rek commencé taf Betty naan Betty li nga def ñaaw na. Déedéet, dañuy gëstu, parce que nekkuñu réew ma, ñu ngi bitim réew. Ñi ko wax tamit nekkuñu réew ma, ñu ngi bitim réew. Ba nu gëstoo, ñu yëgal ni que li ñuy wax ci TikTok bi yépp dara du ci dëkk. Mooy lan? Mooy Betty da doon wax ak ku tudd Vito, jëkkër ji daal di pirater comptam. Loolu yépp ñu yëgal ma ni que c'est archi faux. Si laa ñëw leeral samay public, sama ay followers, ñi nga xam ne man rek la ñuy déglu. Bu ñu déggee feneen day ne fii Kali waxul du ñu gëm. Kali daa di ñëw ne leen képp ku wax waxu WhatsApp am na seeg waxu audio, c'est pas vrai. Bu waxu audio amoon, waxu WhatsApp, nañ ñu génne les preuves audio fu Baye Ndiaye waxee loolu ci gémmiñam ñu dégg ko, wala ki nga xamante ni gis na ko ay audio la mu filmer ko, gis ne ko Baye Ndiaye moo piraté, mu andil ñu ko, ñu daal di gëm. Parce que woykat bi dafa ne bul dégg daal di gëm. Dama bokk si ñooñu nag, dégguma rek gëm. Bon, coow li ne kur bañ ci live, yeneen nit tamit live leeral dëgg ne li ñuy accuser Betty yépp amul. Si la footballeur bi ñu jiinoon bi sax Vito, si la ñu ne Jurbel la dëkk, am ñu dëkk Jurbel sax ne Jurbel amul footballeur bu tudd Vito. Benn waa Jurbel génn nañ démentir. Mais Vito ndayu mbill bi moom si boppam bind na, publier na si compte Sinapam ak si compte Instagram am, daa di wax. Démb publier naa leen ko, mais si fajar bi la woon. Lii la wax, moo nekk nii, texte bee nekk nii, lii la bind si Sinapam moom Vito, muy vieux Yaya Sané. Nee na: je tiens à démentir fermement les rumeurs qui circulent actuellement à mon sujet. Moom Vito moo démentir, moom ndeyu mbill bi, moom mi ñu ne woon Betty moom la doon waxal. Moom bind na de, wax na de, Vito bind na. Vito mu ne: je tiens à démentir fermement les rumeurs qui circulent actuellement à mon sujet. Nee na ces allégations sont totalement infondées et ne reposent sur aucun fait réel. Moom Vito moo ko wax. Nee na wax yi ñuy wax tegut fenn, wax ju daanu ci saret la. Vito nee na: pour rappel, je n'ai eu aucun contact avec la personne à laquelle on m'associe depuis plusieurs années. Vito mi nga xamante ni moom la ñu ne Betty moom la doon bind, nee na amul contact ak Betty depuis ay ati at. Moo ko wax de, moom Vito. Nee na: pour rappel, je n'ai aucun contact avec la personne à laquelle on m'associe depuis plusieurs années. Moom ndeyu mbill bi moo ko wax. Tungu ne nag du teew ñuy nataal.
Parce que nit ñi dañ doon nataal tungu ne teew mu wax waxu tungu ne la ñuy gëm. Nee na: je mène une vie de famille sereine, loin de toute polémique, et je refuse d'être impliqué dans des spéculations sans fondement. Moom Vito mooy wax. Moom mii xëy rek jékki-jékki rek ay sénégalais daal di tudd turam ne Betty moom la doon waxal ba jëkkër ji bett ko. Vito boobu nee na yëgul, tinul, fekkewul. Donc nag ngeen génne ko seen yu ñàkk fayda yi. Vito mu ni: je condamne fermement la propagation de ces fausses informations qui portent atteinte à ma vie privée et à celle de mes proches. Ah, Vito fippu na de. Nee na kàddu gi da koy tilimal te jegewu si, laalewu si, takkewu si. Nee na: par conséquent, je demande que mon nom soit immédiatement retiré de ces rumeurs et que cesse toute diffusion de propos erronés à mon sujet. Ah, Vito ko wax. Nee na na dakk. Nee na arrêté, bàyyi leen sama tur bi ngeen di ŋawti ŋawti di ma boole si yu ñàkk fayda, si yu ma nekkul, lu ma xamul, lu ma yëgut, lu ma tinul. Noo ko wax de, Vito ko wax. Nee na: je me réserve également le droit d'engager toute action nécessaire pour préserver mon intégrité et celle de ma famille. Vieux Yaya Sané. Donc Vieux wax na lu ñu gënaloon nag moom it mu def audio, parce que yii mbiru tubaab la ko def ay écrit. Réew mi tollatuñu fu ñuy écrire nag yooyu. Vito, Vito, c'est bien bon nga bind, mais réew mi dañoo toll fooy audio wee wala nga def vidéo, gars yi publier ko, gars yi partager ko. Donc nag Vito loolu la wax. Nee na yëgul, tinul. Donc ñii doon tuumaal Betty, yéen a tuumaal Betty, bëggoon gàqal Betty, bëggoon yàq deru Betty. Sa yépp ay am jafe-jafe. Góor jote na ak jabaram, jabaram ñibbi kër yaayam, ñu fase, mais mun na fa toog une semaine, famille waxtaan, Betty ñibbiwaat. Mais bu ñu seetaanoon li nga xamante ni taqal nañ ko Betty ba sénégalais yi bari gëm ko, Betty dootul xej Sénégal. Mais heureusement ba saay-saay si jógee ne dañuy gàqal, am na ñoo xam ne jóg nañu pour fànq saay-saay si, ne ko frenel, taxawal, li nga andi du dem, frenel, taxawal, taxawal, je te dis. Mooy sama classe gi ak ñeneen ñi si wax pour yëgal ne saay-saay si ay fenkat lañu, dañoo tuumaal ay gor, rawatina kii nga xam ne mooy Betty. Démb laa dem Instagram tàppe gis turam, ma dugg kontam, gis ne que taalibe sëñ Babacar Sy la. Ma gis ko mu ngi doon téye ay kurus ak leneen. Ma ne ah, nit de xanaa doonoo sañoo doon taalibe sëñ Babacar Sy, ngay wéerto ki kenn xamut, nga dem ba am sa alaaji aas, ngay dem di dugg si ñàkk fayda. Betty bi du genre boobu. Démb laay doog a dugg Instagram am, daal di génnaat. Mais xam nga sénégalais yi ñoo bëgg partager ay fausses informations. Sénégalais yi ñooy bëgg di dégg ayu bu keneen nag. Mais yàlla sunu borom seetal na Betty, parce que bu ngeen déggee ma ne leen yàlla sunu borom seetal na Betty, parce que kaña gi ko ubbi woon muy Adamo, gis nañu mu def théâtre. Fa laay ñëw léegi nag. Comédie la def, comédie la def. Xam na ni ñun danoo live ne ko andil preuve yuy wone ne que Betty li nga koy tuumaal am na. Wër na gauche, wër na droite, mënul andi preuve, parce que moom Adamo dañu ko nàmpal kaa bi, comme nu ko gars yi di waxee, xamu ci kat. Dafa am ñeneen ñu yëg problème bi, Ñoo xam ne nekkuñ sax Sénégal, amul ku nekk Sénégal daal di wax Adamo kaa bi nii la demee, amul. Ci TikTok bi la ko yëgee, ci TikTok bi la ko yëgee. Moom day ñëw seetaan, déglu kaa, après daal di ne suite bi moo sañ wax bi moom la quoi, moo koy continuer. Ñi ko nàmpal dañ ko ne daal Betty fase nañ ko, dem na, dégg nañu problème audio la rek, moom mu taal live bi daal di tudd Vito. Adamo moo créé Vito, Adamo moo créé ay waxu audio patati patata, dañ ko pirate compte beeg duul yooyu yëpp moo ko créé, moom moo ko organisé pour safal live bi quoi, pour am de nombre de vues, pour capp-cappal si sotti si moutarde ak kaani suy suyal ko pour mu saf, fekk ay fen la. Mësut am, mësut am. Parce que Adamo bu nit nekkoon Sénégal daa di koy audio, rawatina maa ngi dégg mu ne si famille Aziz Ale Ndiaye la bokk. Adamo bii xaawi sutura Cheikh Yérim Seck devant tous les Sénégalais, te Cheikh Yérim Seck dañ ko daan ko njëriñ mu wili pande ko. Adamo bii Doro Gueye daan jàppale mu ñëw wili pande ko fii dal ko fii. Adamo boobu du suturaal waa kër Aziz Ndiaye bu dee daa am ku ko audio. Day ñëw ne seen fenkat a ngi nii, man Adamo du ma fenkat. Kumba Ndiaye moomu audio, wala Faatu Ndiaye, wala Astu Ndiaye, wala Rama Ndiaye, day teg audio ba wala mu teg écrit ya ne mu ngi nii, xool leen. Kenn ci famille kër Aziz Ndiaye contacté wul Adamo pour wax ko kaa bi, amul. Dama koy défier nag, comme nee na duulkat bi mu ngi ci kër ga, na génnee duulkat bi kan la. Bu ko génnee amay million, du ko génne ba yomal xiyam. Beneen bi, démb si guddi dafa def live daal di gën a induire sénégalais ci erreur. Man dama doon live, seetaanuma live bi, mais bu doon seetaan naa ko dinaa xam ne fenkat premier la. Mais en plein live la ma ay nit Paris nee na yéen ñëpp yem, merci, yaa ngi abonné, mais tey ngay mujj seetaan sama live, jërëjëf, bloqué naa la. Ok, yow suite bi moom dootoo ko gis, merci, jërëjëf. Comme ñun ñëpp yem daal, yow duma la miit, dama lay bloqué rek comme ça. Bu ko defee yow moom xaw ma fooy eggalee seetaan bi, te xam naa mu ngi toog këram ne oh, te dafa abonné, ah, mu ngi toog këram, mu ngi bu ñu yemoon ñun ñëpp fii laay teg Betty di saaga ndeem. Waaw, bu ñu yemoon ñun ñëpp fii laay teg Betty ne njaalookat la. Bu ñëpp yemoon seen cër am ñu gedd. Waaw, donc mu ngi noonu, wax ju bari jaru ko. Dama leen di tegal live bi ñu may yónnee, ma dégg Adamo di si wax di duulaale noonu. May leen ma, mu ngi wax fii ne képp koo xamante ni yaa ngi défendre Betty ci ay fen nga koy défendre, ba léegi dafa bëgg jaxase xelu sénégalais yi. Ñun défendre ñu Betty, dëgg la ñuy défendre, rien que la vérité. Merci, on tapote rek s'il vous plaît. TikTok dafa kii woon live bi, mais réglé naa ko. Dama bëgg ngeen déglu attentivement lu muy wax, après ma ñëw ma décortiquer leen. Am na audio bu mu teg démb, audio boobu du démb. Baye Ndiaye contacté wul Adamo démb, billahi wallahi wataalaahi. Baye Ndiaye woowul Adamo démb. Baye Ndiaye yónneewul 100 francs Adamo, barke yonent bi. Baye Ndiaye joxul 1 euro Adamo. Ñu déglu nag, après man di leen ay preuve. Déglu leen fii.
Képp kuy défendre Betty, xamoo ci li nga koy défendre. Rangu dañu ko yónnee woon mu ñëw, nee na Betty li tas sëy bi, Baye Ndiaye moo yor benn téléphone. Ba mu yoree téléphone bi mu këf ko, ba mu këfee téléphone bi Baye Ndiaye yuuxu ko, Betty yuuxu ko, Baye Ndiaye fase ko. Lii da la wax. Baye Ndiaye dafa yoroon téléphone am, Betty daw këf téléphone bi, mu yuuxu ko, mu ne ko fase naa la. Waaye yéen gars yi nag, yéen tamit, yéen daal affaire yi noonu la yombe kon. Waaye yéen xanaa yéen du ngeen ay nit yéen, wala yéen da ngeen a bëgg a doon ay dof? Téléphone Baye Ndiaye rek fase naa la.
Non, man sama gars yi neex ngeen. Barke Serigne Babacar Sy. Téléphone nii rek fase naa la. Non, yéen a neex. Léegi nag, képp kuy défendre Betty, dafa am noo koy défendre rek. Sama papa moo ma woo, sama xarit, sama doomu ndey. Koy Baye Ndiaye, Baye Ndiaye mooy moom, du ma tudd tur parce que moom bëggul kuy tudd turam ci réseau yi. Wax ma ni nga xam ne moom la kaa bi demee.
Yéen a ngi dégg fii mu ne papam moo ko woo, xaritam. Exactement, fii am na ku ko woo. Kooku ba mu ko woowee ne ko bàyyil wax ji, kooku loolu la ko wax. Léegi moom comme bëgguloon bàyyi wax ji, moo tax mu bëgg ñëw tilimal Baye Ndiaye ak Betty. Si la ñëw teg ay ancien audio, daa di ne Baye Ndiaye daf koy dugal 1 million. Barki alxuraanul karim, woo leen Adamo, mu ngi en live. Man de lu mu dee dee yor naa 1 million sama poos, ëpp na ko sax. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi presque 2500 euros, ëpp na 1 million. Bu taalee live am léegi-léegi, mu won leen que démb si guddi jot na Wave, mu won leen entrée Wave hier à 22 heures ou 23 heures. Barki salatul fatiha, ma jox ko 1 million et quelque bi en direct. Ma jaar fi tëj sama compte TikTok à vie, barki alxuraan ak weeru koor gi. Bu leen wonee que démb audio dugg na à 22 heures ou à 21 heures, barki yonent Yàlla Muhammad, ma tëj sama compte TikTok, jox ko 1 million ak lu teg. Barki salatul fatiha, du leen ko mas a won. Pour sénégalais yi Adamo induire en erreur, ñu won leen que dëgg bi fii lay feeñe. Woo leen ko, comme xaalis rek lay wër. Li ma wax dafa leer de. Adamo mu ngi live. Nee leen ko Adamo Kaliphone mu ni boo ñëwee sa live, en plein live, nga wone sa Wave, Sénégal yëpp teg bët, ñu gis reçu hier à 22 heures ou 23 heures 1 million. Barki salatul fatiha, ma désactiver sama compte TikTok, ma bàyyi live. Adamo bu leen wonee compte WhatsApp am, audio hier à mercredi 22 heures wala 23 heures, audio bu bees bu ko bàyyi jaay audio, barki salatul fatiha, ma tëj sama TikTok. Barki alxuraan, billahi wallahi wa taalahi. Baye Ndiaye woowu ko, Baye Ndiaye joxu ko centime. Je le défie. Te Adamo ku ko mës a défier mu génn. Depuis si suba laa ko défier woon, vidéo bee ngi sama compte TikTok. Billahi wallahi wa taalahi. Nee naa leen bu wax dofee na nopp yi wér. Ñu déglu, maa ngi ñëwaat si lu leer, on écoute.
Nga xamante si nii noonu la ko Rango waxee, noonu la ko Baye Ndiaye santaane. Ça veut dire que ñoom dañuy woote ñu si mel na ay influenceur pour ñuy génn di rafetal deru Betty, parce que Baye
Man de kenn woowu ma pour ma rafetal deru Betty. Man maa jàngat sujet bi nu mu demee, xam ne da ngeen di fen, ma taxaw ne da ngeen di fen. Billahi wallahi wa taala, kenn woowu ma si Sénégal ne ma Kaliphone rafetalal deru Betty. Bu Betty tilimoon, mbindeef yabu ma ñëw di ma woone Kaliphone raba rafetalal deru Betty. Ku ma xamul dégg na ma, doxuma si loolu. Lii ñuy accuser Betty, bu ko Betty defoon, fii laay teg Betty ne ko Betty yaa gën a yées si jigéen. Yàlla xam na ko. Parce que bu dee xaalis buñ may fay bi la ma toog fii di pour ragal Betty, suba ma dee. Je suis pas dans ça. Dëgg rek, dëgg rek. Dama def sama jàngat, xam ne ay nit ñoo def coalition ànd fenal Betty pour leurrer sénégalais yi, duulal Betty. Man it duma ko seetaan, lu ma ci góobe gar ko. Te ba tey jii maa nekk si dëgg. Amul ku génnee audio ne Betty lii la ak lee. Si ñoom ñi doon live yépp nag, ci ñoom ñi doon live yépp, après nag dañuy ëlbatiku Betty ku baax la. Man de xawma ku baax la wala ku bon la, parce que xawma ko. Mais pour ñu toog ne Betty bu ngeen gisee ñu fase ko, Vito la doon bindal message, je défie tout le monde, nañ génnee audio wala nañu génnee écrit. Amul te luñ ko génnee ba yëmal xi am. Ay fenkat lañu bëgg a jël sénégalais yi jàppale leen seeni ay fen. Du dem, du dem de. Waaw, fii ku fen ñu ne fen nga. Ñu déglu.
Ndiaye bett na Betty muy wax ak góor ci appel, jël na téléphone am, gis ay message suy wadd, ay dama laa neex, dama laa namm, damaa namm ci la neex, mook Vieux Sané mu fase si jabaram, day nekk lu ñaaw ak lu salte. Maay wax ak yéen léegi, loolu lañ bëgg a defar ba tas bi am. Tas bi moom am na, mais danoo bëgg tas bi rafet.
Ñu bañ ne maanaam danoo fekk Betty muy njaaloo. Lii mooy objectif bi instant bii nii. Léegi ci tànk yi lañu lekk nag. Man dañu ne ma changé version. Maanaam su ma ñëwee ci live bi, dama leen di wax ne leen comme li Rango wax moom lay répété. Ma ne leen man dinaa def loolu, mais dafa am nag loolu day yàq crédibilité, dafa am lu mu laaj. Bu ma ci amee un, dinaa ko changé version bi. Man xam naa gars yi ni ñu joobee. Waaw.
Dégg ngeen ko fii, mu ne famille ñoom Baye Ndiaye dañ ko contacter ne ko dañoo bëgg nga setal Betty. Mu ne leen pour ma setal Betty, foog ngeen jox ma 1 million. Gis nga, buñ ko woowoon ne ko dañ bëgg nga setal Betty, mu wax leen si suuf 1 million ngeen di may jox. Sur le suuf bëccëg bi lañ koy joxoon 1 million bi, guddi day ñëw rek taal live am: "Salaamaaleykum gars yi, maa ngi ziyaar ñëpp, maa ngi kontaan ñëpp, maa ngi jaajëfal ñëpp. Ki ma joxoon audio si Betty bi, ndeke kooku moo ma fen. Betty ndeke nit ku baax la, Betty nit ku am diine la. Man dañ ma induire en erreur. Maa ngi jégalu ñëpp, maa ngi jégalu Betty." Daal di couper live am. Mais du ñëw naan dañu maa fay pour ma wax dëgg. Yaay yéen tamit, kan la ñuy fay pour nga changer li nga waxoon, ngay ñëw di expliquer dañ laa fay? C'est juste dafa bëgg mettre mal sénégalais yi ak Baye Ndiaye. Comprendre ngeen? Dafa bëgg mettre sénégalais yi en mal ak Baye Ndiaye. Ba ko defee nag, démb ak tey sénégalais yi bari ñu ngi doon saaga Baye Ndiaye. Leer na, leer na. Dafa yaakaar ni dafa muus, ñu ko gën a muus a fi nekk. Baye Ndiaye musu ko woo, musu ko yónnee 1 euro. Maa ngi ñëw, déglu leen.
Man Adama maa ko wax. Kii ma ci jàppee un, dinaa changer version bi. Mu ne ma dinaa wax ak moom, ma ne ko waxal ak moom, maa ngi toog di la déglu. Ba tey nag bàyyi nag waxoon na ma mi ngi dugal, wax dëgg Yàlla, à tout moment mën naa dugg, mais dara duggagul.
Déggal, déggal.
Parce que man duma changé noonu, dara duggagul de. Ana bàyyi.
Déggal, mu ne bàyyi ne woon na dina dugal à tout moment. Waaw, lu tax depuis si bëccëg bàyyi ne ko dinaa dugal, journée bi yëpp balaa muy ñëw live woowul bàyyi ne ko: "Bàyyi, gisaguma affaire bi de, foo toll?" Ba ñooñu dugal ko. Ku la dugalul Wave depuis si bëccëg dina xaar ba guddi doog la ko dugalal? C'est pas vrai. Moo ko tey dinaan ana bàyyi, di préparer audio boo xam ne ancien audio la pour play ko, naan gars yi déglu leen, bàyyi wax na. Si ngeen déggee bàyyi ne Adamo dinaa la dugal, audio boobu def na ay weer. Leer na. Ku la woo dem si suba ne la dama bëgg nga setal Betty, ma fay la, nga ne un nga soxla, kooku balaa mu def une heure de temps, un yi day ñëw. Waxuma laa 2 heures de temps, waxuma laa 3 heures, waxuma laa 4 heures de temps. Du xaar ba fin 3 heures di doog a dugal un. Kuy dugal un, bëccëg la koy dugal. Ngay doog a ñëw si live bi nag, doog a defaru pour wax. Wérul.
Ne ko ana bàyyi, ndax sénégalais preuve la bëgg.
Dégg nga, ndax sénégalais preuve la bëgg.
Sénégalais preuve la bëgg, moo tax. Ba tey jotaguma dara, kon maa nekk ci dëgg.
Fii bu ne man de jotaguma dara, waroon na yëkkati téléphone am woo Baye mu sone, ne sénégalais yi déglu leen, maa ngi woo Baye mu ngi sone. Bu dee joxuma lu ñu waxante woon si bëccëg, dinaa continuer cas bi. Ngeen dégg mu ne teet teet, Baye jël wala bañ a jël. Mais woowul Baye, woowu ko téléphone. Audio bu mu préparé la ne ana Baye, ana Baye, jékki-jékki playal leen audio bi. On écoute.
Jotaguma dara. Su ma jotul moom du sensé wu.
Dégg.
Bàyyi ngi nii, déglu leen.
Dégg.
Adamo ni ko naka affaire yi, yaa ngi si koom? Non, maa ngi koy gérer léegi.
Waaw.
Maa ngi génn fu ma nekk léegi.
Bu géré wul de, du ma bàyyi, du ma géré.
Non, dama génn woon nag sànq léegi, mais maa ngi nii.
Baa leer na.
Maa ngi
Yéen a fii ne di wax rek, di ngeen a xamul.
Gis ngeen fii mu ne ana Baye, ana Baye, daal di leen play ancien audio. Parce que seen kanam ba muy wax ne que ah, Baye da ne woon na dina dugg waaye duggagul, ana Baye, ana Baye rek play. Man boo ma woowee si bëccëg, boo ma woowee si bëccëg nga ne ma dinaa la dugalal, bu duggagul balaa may live dinaa la woo. Bu ko defee dinaa ne gars yi appel Baye ngi nii, wala woo naa Baye, wala si bëccëg li ñu waxante audio bi nii. Ana lu gars yi waxante si bëccëg? Kan la waxanteel pour kooku ne ko changer version? Te Adamo ku ko woo mu enregistré la. Adamo ku ko woo mu enregistré la, ku ko yónnee audio mu transféré ko beneen téléphone. Yéen a ngi may dégg? Kon bu ñoon si live bi day play ne gars yi déglu leen, tey suba lañ ma woo, Play ngeen daal di dégg. Waaw, Adamo, naka mu yow problème Betty bi, bàyyil mu sedd, pati pata. Mu ne dégg ngeen, man it lii laa ko tontu. Ah, pour ma bàyyi de, foog ngeen jox ma 1 million, pati pata. Kooku ne ah, 1 million du problème. Ba audio yooyu ngeen waroon dégg, mais audio bi def na ay weer, mu jékki-jékki toog ne ana baay, ana baay, mais ana baay, ana baay, na woo baay devant tous les Sénégalais. Yéen Adamo, un, deux, trois, quatre rek mu yëkkati nit woo ko, def haut-parleur, on écoute.
Ñuy wax da ngeen a xamul moo tax xamu leen de, da ngeen di dof dof lu xamu leen Adamo. Yéen xamu leen Adamo de, da ngeen ay nekk di défendre nit ci lu ngeen xamul. Am yéen xamu leen Adamo. Léegi nag.
Déglul de.
Li ma soxla man bu duggul du ma changer version ndax.
Li ma soxla bu dugul du ma changer version. Boobu mu ngi xaar pour play deuxième audio bi, parce que bu ngeen xoolee deuxième audio bi ba mu ko tegee, dafa teg audio fu bàyyi ne Adamo dugg na rek, mu ne waa dugg na, waa dugg na. Mais dugg na kay, demal sa Wave nga xoole ji ñaata dugg, wanal nit ñi ne gars yi 1 million dugg si na de, parce que nit mun na ko dugal nga changer version mu récupérer ko si vite fait. Ba muy naan dugg na, mu ne ko waa dugg na, dugg na, te vérifié o fu mu vérifié 100 francs duggul. Barki alxuraanul karim, bàyyi joxul Adamo démb 1 euro. Salaatul fatiha, bàyyi démb audiowul Adamo. Adamo am na compte TikTok lu toll ni Kaliphone toog fii di ko défier ne ko wallaahi barki yonent bi, boo génnee audio démb 21 heures ou 22 heures, mu toj compte TikTok am, tëj ko, bàyyi live. Da koy jaral léegi-léegi mu live. Adamo bu ko Kaliphone ne woneel compte Wave démb, parce que dépôt boo jotee dañ leen ne vous avez reçu un dépôt, du dëgg? Dépôt Wave, képp ku jot da ngay dégg ñu ne teng message: vous avez reçu dépôt le 12 4 heures du matin ou bien le 13 22 heures. Da ngeen di koy gis, da leen di ñëw ne leen gars yi mu ngi nii, hier c'était quand, ban heure, pati pata, lii du 23 heures, lii du 1 million reçu. Mais ba yëwmal xiyaam, barke alxuraan du ko génne. Ci weeru koor lañ nekk, bu ko génnee tey ngeen di may gëj a gis réseaux sociaux. Billahi wallahi wataalaahi, leer na. Waaw kay, déglu leen.
Maa nekk ci dëgg, version bu baax bi laa leen jox.
Dëggal.
Leer na, man damay nit.
Dëggal.
Ko man du ma nit nag gars yi.
Fii yëpp mu ngi rey temps pour xool une minute, 2 minutes mu wax, doog a play deuxième audio bi. Déglu leen.
Ci Adama du ma nit, da ngeen a dof rek, xamu leen ma moo tax. Ma ne ko xamu leen ma, loolu moo tax.
Xoola, xoola, mu ngi xalaat pour mu play wala bu mu play.
Léegi nag.
Gisoo, mu ngi xalaat. Xoolal, xoola, mu ngi xalaat.
Ana lu ngeen di waxati Adama?
Xamul lu muy wax. Ana lu ngeen di wax te Adamo? Mu ngi xool nu muy organiser bu playé, est-ce que teelul, est-ce que ëppul. Léegi nag ana lu ngeen wax te Adamo? Jékki-jékki ne teng audio, allo Adamo dugg na. Mu ne waaw dugg na, waaw dugg na, te vérifié wu. Man nit bu ma yónnee woon léegi Wave, nit woo ma ne Kaliphone jot nga Wave, danaa vérifier ñaata laa jot. Ma ne waaw jot naa, jërëjëf, santal ngërëm ñeel na la, jërëjëf. Mais nit ne la jot nga rek, nga ne jot nga, nga yem foofu te ne woo jërëjëf, ne woo merci. Kii nee na il a reçu en direct. Si si, il a reçu en direct kay. Ok, man dof yi ñii di déggee taat waxuma ak ñoom, ñii di déggee taat moom man waxuñ ma ak ñoom. Comme il a reçu en direct, il a bien reçu, merci.
Léegi dinaa fi déggati Adama.
Xaaral, ana mu li, xaaral de.
Fi déggati Adamo day yàq der, wala dinaa fi dégg Adamo du nit. Lu ngeen di waxati Adamo?
Déglul.
Lan ngeen di waxati Adamo? Loolu laay laajte. Lu ngeen di waxati man ci man?
Lii yëpp mu ngi pertal temps pour won Sénégalais yi day ñëw rek play. Déglu leen, xoola.
Ngeen di waxati ci man?
Mu ngi hésité, gisoo?
Ngeen di waxati ci man laa bëgg a xam.
Xoolal fii, mu ngi xaar.
Mooy capot bi.
Gisoo, gisoo, mu ngi xaar.
Ne ko kuy capot bi?
Mu ngi xaar pour play. Gisoo, mu ngi hésité. Xoola, mu ngi hésité, xamagul lu mu war a def, xamagul lu mu war a def. Gis nga fii, bu dee dafa play audio Baye Ndiaye bi, Baye Ndiaye ne Adamo damaa génn, dinaa la yónnee après. Waruloon toog fi naan kuy capot bi. Dafa waroon toog fii naan Betty ku baax la, Baye Ndiaye ku baax la.
Loolu lay actionné parce que dañ ko fay. Mais boobu jotul dërëm. Moo tax mu ne kuy capot bi, kuy original bi, kuy capot bi, yow ñu fay la 1 million. Ragg bi dafa war a set, saabu bi dafa war a xeme. Rakkal dugul, billaahi rakkal dugul. Déglul, déglul, oh, déglul, xoola hésité bi.
Parce que man damaa xam version bu baax bi.
Déglul.
Man li ma xam ci diggante Baye Ndiaye kii, bu ma ko waxee mu soke.
Déggal.
Li ma xam am na lu ma doon développé de, ñëwaguma ci de, dinaa ci ñëw léegi. Man bu ma waxee àdduna bi day tukki, li ma xam dafa bëri.
Déglu.
Ci biir kër gi laa ko xamee. Ñi dëkk ci kër Baye Ndiaye di yeewoo ci kër gi, dëkk kër Baye Ndiaye, yeewoo kër Baye Ndiaye, nekk ci biir, ñoo ma ko xamal man Adamo. Te ci
Dégg ngeen, mu ne ñi nekk biir kër Baye Ndiaye di yeewu kër Baye Ndiaye ñoo ko xamal. Ku ko mënti woon audio ci biir kër Baye Ndiaye, da lay tegal sa audio, day ne déglu leen, kii du ma ko Baye Ndiaye wala raq Baye Ndiaye, du suturaal mbindeef. Li ma xamal kër Baye Ndiaye lañ ma ko xamal, du ko suturaal parce que kooku amalu ko njëriñ. Billaahi amul ku dëkk kër Baye Ndiaye audio aada moo ne ko kaa bi nii la demee, nee la demee, day teg audio. Bu doon écrit la, day wone, day wone ne vous avez vu. Ok booy, ñun du ñuy xale. Déglul.
Biir lan yeewoo, nekk ci biir boo say néegri ci biir kër gi laa amee information bu leer bi.
Dëgg.
Yéen da ngeen di dégg rek, kon man bu ma leen di wax gëm leen ma.
Déglul, mu ngi hésité ba léegi, mu ngi hésité pour play deuxième audio bi. Gis ngeen bëti, mu ngi hésité.
Léegi nag bu ma laalee un.
Dégg nga.
Nii nii mën naa mu dugg léegi.
Dégg.
Parce que
Nii nii mën na am mu dugg léegi. Si lay toogee même pas une minute play pour wane ne que dugg na. Yéen ngi gis, yéen a ngi gis, mu ngi naan nii nii mën na am mu dugg léegi. Ku la wax nii nii mën na am mu dugg léegi, nee nañ dinañ la ko yónnee. Ku la wax dans 30 minutes la wala dans une heure de temps wala dans 2 heures de temps, moom da la audio ne la dinaa la dugal, damaa génnoon, mën nga ko jot sax fajar bi, mais nii nii mën naa mu dugg léegi. C'est juste pour faire comprendre que mu ngi waajal play audio. Déglu leen, déglu de.
Noonu dem su ma laalee un nii mu sone nii léegi léegi ci kaw ma gis ko.
Dégg ngeen.
Dinaa changer version, ma ne béti kat wax dëgg yàlla jàppe.
Bu ma ko laalee néeg mu sone léegi léegi si kaw nii mu gis ko, parce que mu ngi waajal play audio pour wan ne sénégalais jot na. Léegi day changer version. Bu ko defee sénégalais ne ñii ñoo bon, bu ngeen gisee Adamo changer version dañ ko fay, tandis que lu mu doon wax yépp ay fen la, xamalul dara béti. Waaw, il a reçu en direct. Si si, il a reçu kay, il a reçu en direct 1 million. Ñii di déggee taat la ñooñu.
Ko Baye Ndiaye muy def loolu, nii la demee, nii la demee, comme ni Rango expliqué, mais dafa am lu mu laaj.
Dégg.
Dante loolu du dëgg sax, mais nan ko wax pour ñoom banoo bëgg mu rafet rek, na tas bi rafet. Waaw, bu duggee ma def ko.
Déggal.
Waaw, tant que duggul nag foofu laa téye.
Déggal, déggal.
Wax dëgg yàlla.
Mu ngi waaj a play.
Waaw, léegi nag.
Xoolal. Xoolal, xoolal, ba léegi mu ngi xalaat ndax mu play wala bu mu play. Gis ngeen waxu bopp yeeg, ba léegi mu ngi jéem a togg ma play wala bu ma play, est-ce que teelul? Gis ngeen ko, gis ngeen mu ngi waaj a play. Aca dem na play ji.
Léegi nag.
Gis nga léegi nag, léegi nag gis nga mu ngi xool togg bi, est-ce que ñor na, ñoragul, xaaral ma play, xaaral ma xaar tuuti. Gis nga yëngal bopp bi, gis ngeen bëti, ma play bu ma play, teel na, teelagul, gisoo, xaaral ma play.
Damay ñëw.
Damay ñëw léegi nag.
Ci Miss Ndiaye.
Gis ngeen ko, du wax dara.
Nee naa leen problème mu Miss Ndiaye ak Aziz.
Du fi wax dara.
Problème mu Miss Ndiaye ak Aziz. Soso woo na ay nit pour jot ma Soso Thiam, pour moom it dugalal ma xaalis ma noppi, mais yàlla dafa def ñun déggante wul. Te man buñ déggante woon du ma tee wax. Woo na ay télé bu siiw, mën naa laa limal ay tur, mën naa leen a wan ay message tamit. Comme ni ma leen ko wanee lii léegi.
Déglu leen message bi muy wane.
Ñoom ñëpp Soso Thiam woo na leen.
Écoutez.
Waaw, xaaral ma wan leen ci benn rek.
Gis ngeen mu ngi wone ku ko bind message ne Soso Thiam. Sëgëm Soso Thiam la suturaalul ak ku ko bind message. Bu waa famille kër Aziz Ale Ndiaye yónnoon ko message, noonu lay tegee audio bi ne da ngeen ma jàppee woon duulkat, xaar ma play audio ngeen déglu ki nekk kër famille Aziz Ale Ndiaye que moo ma jox audio bi, te leen koy playal. Bu doon écrit la leen koy won, amul ku muy suturaal. Déglul.
Wan leen ci benn rek.
Déglu.
Pour mu bañ a kii.
Xoola, mu ngi wane ay écrit.
Damay woo par force. Man li ma information yu leer laay joxe moo tax.
Xool leen. Gis ngeen.
Man du ma fen.
Gis ngeen.
Léegi xaaral ma wan leen.
Déglul.
Kan moo ma bind pour Soso? Bari na.
Xoolal fii.
Ñoom ñëpp moo leen woote, ay journaliste lañ yore télé.
Gis ngeen.
Léegi xaaral, seetaan leen lii, capture bi.
Gis ngeen.
Liir leen lii, damay bañ a wane nag ay numéro.
Déglu rek. Seetaan leen rek.
Liir leen lii Bala maa continuer.
Xool leen, gis ngeen, mu ngi wane ay écrit. Soso Thiam, papam dafa dee. Kan moo ñu wax du benn xaritam ko bindal lii? Léegi na teg message waa kër Aziz Ala Ndiaye lu mel nii, na wane Wave bi, mooy li mu leen doon wax, na wane Wave démb bu dugg wala WhatsApp bi démb, comme nee na si preuve lay dox, na leen ko won, du ko mës a wane.
Leer na message bi. Te du moom kese de, ah du moom kese.
Gis ngeen. Gis ngeen.
Moom kese moomu bind de.
Booy ñoo la mag.
Soso woon na ñeneen. Léegi nag
Waaw.
damay def entre parenthèse, maanaam am lu ma waxtaan léegi léegi nii, parce que xam nga lu tax man nag kaay ma wax la gars yi de, xam nga lan moo tax neexumaa xeexal? Parce que man ay preuve laa yor, ci laay dox. Gars yi nag dañuy tarare rek ah.
Waa, ay preuve nga yor, ay preuve nga yor. Kaliphone mu ne 1 million et plus mu ngi nii. Boo taalee léegi léegi sa live TikTok, nga won Sénégalais yi que hier sa compte Wave tu as reçu, waxuma la 1 million de, 500 000 rek, yaa moom 1 million plus. Barki alxuraanul karim, ma bàyyi live à partir de tey ak weeru koor gi, ma tëj sama compte TikTok, barki salaatul fatiha. Xanaa loolu du mooy défier? Xanaa du loolu mooy défier? Jarul woo téléphone yi, vidéo bi mu ngi sama compte TikTok depuis si suba. Liir na ko, sénégalais wax nañ ko ko, Ahmed Cissé contacté na ko. Dinaa leen tegal audio yu tontu Ahmed Cissé yi. Déggu leen ma de. Adamo bu leen wonee si WhatsApp am comme nu mu wonee xale bu jigéen bi léegi leen naan écrit, bu taalee live am, mu tourné caméra am ne gars yi démb la lan, mercredi wala mardi, 22 heures et quelque, lii du audio, numéro Baye Ndiaye 77 sangam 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 sangam. Bu wanee loolu, barki salaatul fatiha, ku ma gisati may live ne ma Kaliphone tuu xaj, billahi wallahi wa taala, barki alxuraan du ko wane ba yowmal xiyaam du ko wane. Pour vous dire, da doon fen. Lu leer laa leen wax te fu leer laa taxaw. Audio yi du audio wu tey, audio yi mu play démb naan Adamo dama génnoon, des anciens audios. Audio yi naan Adamo jot nga, des anciens audios, du lu bees. Seetaan leen, déglu leen ba léegi.
Adama fenkat la, duul kat la, lu mu wax bu leen ko gëm. Adama ko kat ndeyam na day yàq der. Ngeen naan waaw, ma seetaan leen rek, fekk Adama moo nekk ci dëgg. Da ngeen maa xamul, da ngeen a dof rek, da ngeen a xamul boss day négri moo tax.
Waaw, déglu leen.
Xamoo leen ma de.
Déglu leen.
Yéen après ngeen may xam. Billaahi.
Déglu leen.
Après ngeen a xam kuy Adamo. Léegi nag
Déglu leen de, xool leen.
Damay ñëw ci.
Xool leen, xoola fii lay xalaatee pour play. Xool leen, xool leen, xoola bët yi, mu ngi xool ndax mu play wala bu mu play. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen.
Damay ñëw ci.
Gis ngeen.
Am na lu dugg de.
Dégg nga, am na lu dugg.
Wala sa téléphone.
Waaw, lu dugg lii na ko woon sénégalais yi, barki alxuraan du ko génne. Moo ko waxal boppam de, waxul am na kuñ ma booleel, dafa ne am na lu dugg. Nee leen Adamo Kaliphone dafa waat. Kaliphone nee na danga ne am na lu dugg, nga play audio Baye Ndiaye ne xoolal sa téléphone. Xanaa lu dugg nag démb la war a dugg à 23 heures bi muy live wala 0 heure. Na ko wone. Barki yonent yàlla Muhammad du ko wone. Du wone compte Wave ba il a reçu, du wone audio bii que audio bu bees la, du ko wone sénégalais yi. Billahi wallahi taalaay, en direct laa ko défier, kenn musu ko défier. Mu ngi suivre ak ay faux compte am. Billahi, déglul, nee na am na lu dugg de, seetaan leen, déglul. Léegi ba mu nee am na lu dugg, audio bi daf ko play, audio bi ne xoolal sa téléphone. Xanaa lu mu dee dee war na wax waaw, xaaral ma vérifier sama téléphone. Mais am na lu dugg rek, waa ñëw na, ñëw na, ñaataa ñëw te 1 million nga laajte woon. Lu la leer ne 1 million moo dugg, lu la leer du 75 000 la dugg, doo vérifier ba pare. Seetaan leen.
Damay ñëw ci am na lu dugg de.
Waaw, déglul, play na.
Wala sa téléphone, envoyé nañ la ko ba xam jot nga ci.
Waaw, gis naa ko, gis naa. Léegi nag.
Gis ngeen, gis ngeen ba mu playee xoolal sa téléphone, Mu tontu woon ko gis naa ko, gis naa ko. Loolu yàgg na, àndul sax. Gis ngeen mu ne gis naa ko, gis naa ko, te vérifié wu. Mais bu la nee am na ku la ne xoolal sa téléphone am na lu dugg, war nga vérifier ji. Mais waaye gis naa ko, gis naa ko.